Ci bisub samedi la woon, tolloog 25 ci weeru safar ci atum 1337. 1337 mooy tolloog 1918, 1919 ci ati tubaab yi. Booba nee na dañoo julli timis ba noppi, sëriñ bi waxanteeg nit ñi ne leen: na ngeen xam bu baax ne barab yi nga xam ne fa ngeen di dekkee ak barab ba nga xam ne fa lañ leen di pang dajale leen fa ngir àtte leen, na ngeen xam ne distance bu sori la am, dañoo sorante lool. Ne koo xam ne ci yéen daana taxawal julli di ko saxal, kooku day bu ëllëgee buñ ko dekkilee dañ koy waral ci ab waruwaay mu yëg ca ba àgg fañ koy pang, ndax tiyaaba julli gi ci lañ koy defale loolu. Koo xam ne nag daawul taxawal julli, daawul saxal julli,